الشيطان الرجيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الصادقون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم.
Dafa am benn événement bu nga xam ne sama beneen rakk day am.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maa ko war te Dakar la jógee.
Dëgg la, dëgg la.
Moom tam démb la waroon ñëw. Moo changé programme bi. Donc di leen remercier rek. Comme ni ma waxee rek. Nee naa ko képp ku lay yoral sa njaboot, da ko teg si siraatul mustaqim. Desa tolloo ko dara. Moom waxuma sax ni mu nekkee donc di liggéey ak dëkk pour dëkk bi. Mais appui bu nga xam ne mag war na ko jàppalee rakam. Incha Allah daal ci waxtaan. Temps yëpp ñu ngi waxtaan sax déjà. Maa ngi moom. Parce que autant daaw ñu déggoon ci loolu. Mais période bi moom, vraiment lu bëri waxtaan nañ ci. Lépp li nga xam daal commune bi, dañ ko jàppale daayira yi, daara yeeg yooyu. Daañu xool ñu tamit si mën def.
Incha Allah.
Parce que suñu njaboot lañ ngeen lañu yore. Ku la yore si njaboot moom desatoo dara, dëgg.
Jërëjëf, jërëjëf le maire, vraiment ñun bu ñu.
Def sa jëkkër morom, say doom def la morom, liggéeyu day aju doom, lii danañ ko xam. Sa doom dem def lu bon, ndaw ñëw na bu saron, bokkal la mbani nit, ay yow mi yaa ko gis. Yéen ñi wuy si leen, woote nañ ñi de moom, jaamu Yàlla te roy di so àdduna. Ku yar sa kuy mu rëy, bu la mbëkkee bulli ay, ni nga bu bakki li nga bay, ay yow mi yaa ko tay. Sa doom dem def lu bon, ndaw ñëw na bu saron, li ngay digle di du dinañ ko xam. Réew mi de li la laaj, jigéen ju xam la, ñàkk xam diine soppi suñu réew mi. Jigéen ñi wuy si leen, woote nañ ñi de mooy jaamu Yàlla te roy di sa àdduna.
Jërëjëf, jërë ngeen.
Lii dafa nekk loo xam ne comme ni ko mbokk yi waxee rek, liñ ci namm mooy beesal suñu mbégte ak jëm ko bokk ak suñuy mbokk. Lii nga xam ni taxaw na fi, am na yeneen ñu ko fi jiitu, ay jaamu Yàlla ñoo ko def. Lii itam ay jaamu Yàlla ñoo ko def, waaye jaamu Yàlla yoo xam ni wóor na leen ni li ñu def ñoom sànkuñ ko, ndax seen tànk masul tegu fii, xamuñu fii. Sénégal dañ koy dégg, masuñu fee ñëw jël seen alal yónnee ko fii ngir ñu defal leen lii. Ñooñu dañoo gëm ni dee am na, dañoo gëm ni ñu ngi lebal koo xam ni la ñu koy lebal du sooxe, du réer, te mooy suñ Borom subhanahu wa taala. Lii nag bu mënee am te ay nit def ko, ay jaamu Yàlla def ko, yu gëm seen Borom rek, gëm dekki. Ñun fi ñuy gën a dëgërale suñuy wax wala liñ gën a bëgg nit ñi xam ko moo di ni lu mel nii jombuñu. Am nañu ay boroomi alal yoo xam ne ñoo ëppale ñii fuuf, waaye duñu def lu mel nii. Kon conscience yi ak xel yeeg xalaat yi Ñoo nuroowul rek ak ngëm gi nga xam ne mi ngi ci dënn yi. Loola bu nuroo woon, kon jëf yi day nuroo. Du ñu soxla di ko jëggaani fenn. Sénégal gii am na ay nit ñoo xam ni ay milliardaires la, ay milliards lañu, waxuma million, ay milliards yu baree bare la ñu am te xamuñ fu ñu koy def. Dañ koy jël di ko pasar pasare, di ko sànni, di ko sànk. Te loolu nag man da ñàkk moom, boo deful fu baax rek da nga def feneen. Kon ñu ngi ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ñoo jëfee jëf ji, te lépp nag mi ngi tegu ci confiance. Ñaari classe yi ñu bare bare dañoo xëy rek gis ko fi, xamuñ lu mu, waaye histoire la am, ndax jëmuloon fii, waaye suñ borom moo ni fii la ko bëgg. Dañu am suñu mbokk boo xam ne taalibe la, ndongo daara la. Yàlla def mu jàngi ba ñibbisi fii, bëgg fu mu jonkan. Ñu ngër ngëri góorgóorlu ba mu am terrain fii ci Ndombo. Ñu ni lu ñu am ngir def ko foofa dañ ko fay def. Yàlla def ay nit ñu baax wóolu ma man si ma tabaxal leen ñaar yi. Ma ni kon foofa la jëm. Ñu dem jënd suñu ay suuf, jënd suñu ciment, wut suñu ay briquet, ñu commencé brique, def lépp ba yaakaar ni dana samp. Yàlla ni déedéet. Ñu xëy, autorité yi ni foofa dafa am jafe-jafe ci wàllu këyit. Yàlla mi nga xam ne mooy muqallibul qulub, mooy soppi xol yi ak xel yi, Yàlla moo wàññi yëf yi indi ko fii. Kon Yàlla moom la ñuy wax, moom la ñuy sant, di wax ni alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu saalihaat. Lu sotti moo ko sottal. Rafet na, bég nañ si, te it am nañu yaakaar dana durer. Waaye itam sas la bu ñu Yàlla sas, ndax nit du jël alalam defal la ko nii ba noppi, lim ci yaakaar du ko am. Liñ bëgg mooy ndong yii jàng ci Yàlla. Ñu baree bare ñoo sonn sonn ngir lii mën a taxaw. Ñu baree baree bare si jaamu Yàlla yi, ñu baree bare xamu leen leen sax. Am na ñoo xam ne même borom alal ji xamu leen, te ñu nga sa biir Saoudia, di nekk biir Arabie Saoudite, nga xam ne ñooy jël alal ji di jaare fii, di sonn lépp ngir mën a ak sama loxo, ngir mën ko àggale fii. Ñooñu kenn xamu leen, ñu ngi ci lëndëm gi, mais Yàlla xam na leen. Yal na Yàlla fayal ñu leen. Ñun itam suñu nattu bi, yal nañu Yàlla jàppale ba daara ji gën a màgg. Parents d'élèves yi, na ngeen ko gën a fonk, xam ne lii Yàllaa leen ko indil, xamu leen sax fu mu jóge, waaye yéen a ko moom. Kon la ñu koy doyee, fexe leen ba loolu di ci am. Wut leen ay taalibe yoo xam ne ñoo fi nekk di jàng ngir Yàlla. Ki nga xam ni moo ko yor, Yàlla teg ko ci loxoom, ngeen jàppale ko, yërëm ko, yiir ko, te xam ni moom itam lu baax dong la bëgg. Ñi xam lii bare nañ, waaye defuñ ko. Kon moom bu ko Yàlla defee, dañu koy ñaanal Yàlla moom Oustaz Abdallah, Yàlla sàmm ko, Yàlla dëgëral ko. Jàmbaar la, xam nañ ko bu baax a baax, te it ku xër la. Yonent bi alayhi salaam dafa wax ni nit ki bu dee, dañuy tëj ay téere jëfam ba mu des ñett, comme ni ko ñëpp xamee. Sadaqatin jaariya, sarxe boo xam ne dafay law, mooy lii. Da nga dee bàyyi ko fi ay ati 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 at, nit ñi di si jàng, di am xam-xam, di ko jariñoo, mu leen di defaral seen àdduna, di leen defaral seen àllaaxira, di defar pénc mi, di defar àdduna bi. Aw ilmin yuntafau bihi, wala xam-xam bu ñuy jariñoo. Xam nga loolu buñ ko waxee, nit ki dee na bàyyi fi xam-xam bu ñuy jariñoo, ñëpp dañ naan jàngalekat ba lañ ci jublu. Waaw, ma nga ca biir, waaye du moom dong. Bu dee ni xam-xam ngir nit ki mën koo taataan wala nit ki mën koo jox ay xale, faaw mu am bërëb bu ñu dugg daje fa, man faa nekk, jàngalekat bi jàngale. Bu boobaa yow mi nga xam ne yaa tawfiir, yaa amal, yaa yombal bërëb booba, bokk nga ci ñi nga xam ne yéen yaa indi xam-xam booba, yaa bàyyi xam-xam gannaaw dee bàyyi ko fi, yow mi nga xam ne yaa tabaxoon tabax yooya.
Al Oustaz Abdoulaye Mbodj, ci jotaay bu am solo bi nga xam ni day jëmmal xam-xam, di jëmmal diine, mu doon yokkute boo xam ni yokkute bu rëy la ci dëkk bi. Waaye manees naa wax ni sax day gisoo sul yokkute bu ko gën a rëy ci dëkk bi, te mooy yaatal barab bu ñuy sàkkoo xam-xam. Noo ngi ñaan Yàlla sun borom, Yàlla kàttanal ko ba mu mën a jaarale ci loxoom génne fii ñu baree baree bari ñoo xam ne dañuy taataan xam-xam tasaare ko. Di ñaanal it mboolem ñi nga xam ne def nañ ci seen alal Baa ñu doon sabab ba tax lii taxaw, luñ ci sonn rek, baa ñu jéggu ko ci, baa ñu xalaat ko ci, yal na leen Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala nangul te defal leen ko seen misaan xasanaat. Xam naa ni waxtu wi ni mu demee ak ni mu xatee, ak it ñi nga xam ni ñooy déglu, mel na ni day laaj rek ñu fàttalante sunu biir, insha Allahu taala, ci lu gàtt. Jàpp naa ni lu jëm ci xam-xam, kenn ku ne mën na cee wax, ndax ni mu demee ak ni mu yaatoo, njariñi xam-xam, wax dëgg Yàlla, fees na dell ci téere yi lislaam yi, tàmbulee ko ci Alquran ak ci mboolem téere yi sunna yi. Li waral loolu mooy, xam ngeen ni ginnaaw bi nu sunu Borom tabaaraka wa taala bindee ba wàccee nu fii ci àdduna bi, lenn rek lañu fi doyee, mooy jaamu ko te rafetal jaamu gi, sax ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Loolu dong la nu sant. Loola nag la koy gunge ngir mu mën a am ginnaaw ndimbalul Yàlla, mooy xam-xam, mooy niitoo xam-xam. Naam, mooy xam-xam. Te Borom bi ba mu wàccee sunu maam Aadama, wàccee ñi nga xamante ni ñooy ay sëtam, ñu soqi ko ci moom, lam leen dànkaafoo mooy: fa imma yatiyannakum minni huda, faman ittabaca hudaaya fala yadillu wala yashqa. Hudan googu muy junju nag, muy njub googu, mooy siraatal mustaqim gi ñuy ñaan waxtu wu nekk suñuy jaamu sunu Borom ci suratul Fatiha, muy ihdina siraatal mustaqim. Njub googu nag dara mënulu ko may lu dul xam-xam. Kon loolu doomu aadama ji dafa war a yëg ni ginnaaw bi mu doonee ab jullit, na góorgóorlu ba juboo ak Boromam tabaraka wa taala. Ginnaaw ba keneen ku mu dëngool, loolu amatul solo, amatul solo. Sagam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ daan def xeetu lor gu nekk, waxantuma ak yow mi nga xam ne yaay jéem a gëstu ci xam-xam, di jéem a gëstu ci diine, ñu jàpp ne yow am naxanoom nga, kay jàng leneen, ñu ne ab mooy kooku mooy ab intellectuel. Ki jàng ba doon imaam, doom ju gane àdduna ñu woo ko, ku faatu ñu woo ko. Bu mbooloo mi taxawee téeméeri téeméer mu taxaw, chef d'état bi nekk ci kanamam ni rëpp ay tànkam, imaam bi taxaw ca kaw, moom rek Yàlla may. Maanaahu salaaxiya boobu moom rek la ko Yàlla may. Kilifa yi am ay ndomba tànk yépp, tàmbale ci chef d'état ba ba ci gën a gën a suufe laa wax. Bu fekkee ab jullit nga te nangoo wuyu wooteb Yàlla te rëy nekku fa, boo ñëwee wuyu wooteb Yàlla ci ajjuma ba Tabaski ba Korite, ci ngay xamee ni imaam mooy autorité dëggantaan. Ci ngay xamee ni ki am xam-xamu lislaam kooku mooy autorité dëggantaan. Waaye ak a neex nag ñu xam loola, ak a neex ñu xam loola ba xamaat fi nu lislaam teg. Kon nañ góorgóorlu ci xam-xam. Ku ñu xamul it, nun nan xam sunu bopp. Waaw, ku ñu xamul nan xam sunu bopp. Ndax lii tey état la waroon. Sànq oustaz daa maa ngi dégg mu koy wax, état la waroon. Waaye bu fekkee ne ay nit ñooy jël di dajale seeni dërëm ak di jóg ak daanu ba mën a taxawal lii, ah, dëgg-dëgg kenn du wax ni nag du teraanga, sharaf la, honneur la, waaye honneur bu ànd ak tuuti yaras, muy kersa la. Waaw, ndax lu la waroon te mu doon yoonu yiw ak teraanga, kenn waru la caa jiitu. Bu demee ba keneen andi ko nag, ah, dëgg-dëgg war nga koo ñaanal, war nga koo sant ca loola, waaye nag war nga caa jële nag ay leçon, war nga gën a jàngaat bu baax a baax a baax.
Xéewal bi la sa boroom defal, na nga ko yëg te di ko waxtaane, walla boog di ko wax. Defe naa ne lii moom dëgg-dëgg ci xéewal la bu rëy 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 rëy. Xéewalu tabax néegu Yàlla subhaanahu wa taala ak tabax it Daara jàngukaay. Ñaar yi moom suñu àndee, réew dina baax, diine bi dina ñoŋ, jaamukaayu Yàlla ak sàkkukaayu xam-xam. Te ñaar yépp a ngi nii, ñaar yépp a ngi fii. Kon nag sas la wu rëy rëy rëy, sas la ci jàngalekat yi, sas la ci imaam yi, sas la ci parents élèves yi. Sunu boroom it wax na ne: ee yéen ñi gëm Yàlla, qu anfusakum wa ahlikum naara, sowe leen seen bopp, ngeen sowe seeni njaboot ci safara. Mbokk yi, safara su ko sunu yonent doon nettali, da doon lox ba ay yéreem sax da doon loxaale. Sunu yaay Aïcha daan nañu ko nettali. Nee na su ngeen xamoon ni ma xamee safara ak ni ma gisee safara, kon reetaan sax daanaka dootuñ ko fi defati, suñu xamoon ni mu mel. Moo tax bari na lool li mujj ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam, saa yu jullee farata dana muslu làqatu ci Yàlla ci safara. Yàlla na ko Yàlla musal safara. Te moom dey Yàlla nee na ko jéggal naa la li paase ak lii di ñëw, waaye terewul da doon tiit fu mu mënti toll. Mbokk yi, safara neexul de. Te ci misaal rek bu gàtt bu neex a xam it, mooy fuur mburu. Gis ngeen ni fuur mburu mel, waaye gis nga mburu yi suñu leen lalee ci seen palaat, ñu tooy xepp, weex tàll, tooy xepp, weex tàll, ñu ne leen roof ci fuur bi, daldi delloo buntu fuur bi, daldi bës bouton bu xonq bi, safara si nekk foofu di tàkk. Day am weer bi nga xam ne soo nekkee ci biti nga xool ko, dangay gis mburu yi nañu weexee woon, nañuy wëlbati ko di xonq ba mu yàgg, xonqaay bi ëpp ba mu yàgg, su yàggee ñu ñuul kukk, ndax safara fuur bi ak tàngooru fuur bi. Nii la doomi aadama yi di mel yawmal qiyaama suñ duggee safara. Laa ilaha illallah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na benn, waaw, daanaka li ñu fi wax yépp, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay. Wax dëgg Yàlla, li ñu fi wax am na solo lool ci wàllu xam-xam, am na solo lool, dégg nga maam, ci wàllu joxe ci yoonu Yàlla. Ah, mi ngi ci portable yi, mi ngi ci nuñ koy waxati, ci caméra mi ak yépp. Képp ku ko ci mënuta dégg fi it, soo demee danga ko mën a yóbbaale nga jëriñoo ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Waaw, kon mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Ndombo, ci daara Ummul Qura, nga xam ne mooy daara ji cheikh bi taxaw sama càmmoñ, Oustaz Abdoulaye Mbodj, yor di ko saytu, di fi jàngal doomi jullit ñi. Tey nag li ñu fi dajale mooy suñ Borom ci mbaaxam daf ñoo xéewale ñaari salle de classe yoo xam ni ay jullitu Yàlla ñoo jël seen alal dajale ko, yónnee ñu ko fii, ñu tabaxal leen ko, indi ko fii ci Ndombo, muy wërsëgu waa Ndombo.
Ñu ñëwoon tey nag ngir jéem ko inauguré, bi maanaa jox ko caabi yi nga xam ni mooy ubbi salle yi, ngir bis naka tey xale yi mën a commencé di jëfandikoo salle yi, di jàng, ñu ci jàng seen alxuraan, di ci jàng seen xam-xamu diine. Mu nekk loo xam ne nag, comme ni ma ko waxee monsieur le maire sànq bi mu fi ñëwee, taxawaay la boo xam ne taxawaayu état la waroon doon. Nga xam ni ñoom ñoo njaboote ñëpp, ñun ñooy ñi nga xam ni ñoo dëkkee, ñi dëkkee réew mi yëpp. Kenn ku ne da nga am choix, da nga am ni lii laa bëgg tànn, lii laa bëgg a jàng. Kon ñi jàng tubaab ñooñu am na lu ñu leen di defal. Kon ñi jàng tànn jàng leneen aussi, seeni parents di fay impôt comme ñëpp, ñooñu tam am nañu droit ñu tabaxal leen ay salle de classe yoo xam ni fa la ñu jàngee, ay daara yoo xam ne fa la ñuy jànge. Kon loolu si boppam mooy li war état bi yëpp, nga xam ne ñun ñoo ko bokk. Waaye état, comme niñ ko xamee, dafa néew doole, mënul lépp. Ñu ngi leen di ñaan ñu bàyyi ñu xel daara ji ak alquran. Waaye nag terewul ñu ne tam ñuy def suñu ay jéego ak suñuy góorgóorlu yoo xam ni dañu koy jéem, léeg-léeg ñu lajj, léeg-léeg mu réussir. Bii nag bokk na si yi nga xam ne suñu borom si mbaaxam dimbale nañu ba mu àgg si jàmm, ñu tabax ko mu rafet lool, taaru lool, waaye itam dëgër lool si suñu yaakaar. Kon loolu moo ñu fi indi woon tey, di ñaanal Yàlla nag waa Ndomb yëpp, di ñaanal Yàlla Oustaz Abdallah mi nga xam ne moom lañ ko teg ci loxoom, Yàlla taawule ko, Yàlla ŋàbbale ko, Yàlla yoral ko ko yorin wu baax, ba liñ ci yaakaar nga xam ne mooy jàngal jullit ñi seen diine, jàngal doomu jullit ñi, xamal leen seen borom, xamal leen seen morom, xamal leen ay teggin yi nga xam ne moom la lislaam di woote lépp. Yàlla na ko Yàlla suturaal ba mu mën ko taxawee taxawaay bi nga xam ne mooy bi gën a rafet.
Comme ni ko Oustaz Dame Ndiaye waxee léegi rek, kontante la, mbégte la bu rëy si ñun, loo xam ne dañoo tëwoon lool, ay nit ñëw defal ñu ko. Kon ñooñu amel nañ leen ngërëm, amel nañ leen njukkal, amel nañ leen sant boo xam ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax si li nga xam ne defal nañ ñu ko, muy loo xam ne yàgg nañ koy wut ay at yu bëri, waaye ñu ñëw tabaxal ñaari salle de classe yoo xam ne dafa ànd ak léppam la àndal, ay table banc am. Te ku ne xam na ni classe ni mu chéré, waaye table banc ni mu chéré encore. Néew na ku lay may classe di la may table banc, da lay may classe ba noppi di la demal nga wuti table banc. Kon mu ñëw defal ñu loolu lépp, ñu ngi koy sant di ko gërëm ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo joxe seen alal ci loolu. Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm ñi nga xam ne ñoo teewoon ci jotaay bi yëpp, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, ndax wax dëgg Yàlla wuyu ñu woote, woote ñu wuyu la lu rëy la, muy parents d'élèves yeeg ak ñi nga xam ne suñu ay mag lañ ak ñoo xam suñuy papa lañ, ku mel ne Oustaz Mouhamed Siré Kane, ak ñi nga xamante ni suñu dëkkandoo lañ ci wàllu école beeg yooyu, suñu directeur école muy monsieur Tidiane Ba, doyen Tidiane Ba, ñoom ñëpp teewee woon ko. Vraiment gërëm nañ leen, sant nañ leen. Comme ni ko Oustaz Dame Ndiaye waxee woon sànq, sa dërëm nag boo ko defee si lu mel nii du mos a réer. Waaw, du mos a réer, lu nekk mën na réer, waaye suñu borom nee na boo defee sa alal ci li nga xam ne mooy yoonam, loolu moom dala koy remplacer. Nee na wa ma anfaqtum min shay'in fallahu yuxlifu, fa huwa yuxlifu. Lépp loo xam ni dépensé nga ko ci dara, suñu borom moo la koy remplacer, rawatina li nga xam ni boo ko defee mu fekkiwaat la sa biir armeel, nga xam ne day nekk sadaqa jaariya. Kon loolu lu màgga la, lu rëy la. Kon daara jaa ngi nii ubbi na, école bi ubbi na, daara ji ubbi na, franco arabe lay nekk, fu ñuy jàng alxuraan lay nekk. Kon képp koo xam ne am nga sa doom, mën nga ko andi si daara ji. Te daara ji bañ ko soseeg léegi mi ngi bëgg a yàgg, waaye lii kat wallaahi dina gën a sawarloo xale yi pour ñu gën a jàng, ndax xale bu daan toog ci suuf, léegi nga defal ko mu toog ci kaw, yaakaar naa ni sawarteem dina gën a yokk. Kon daara ji internat la, externat la, ñaar yëpp la. Xale yi dañ fiy jàng alxuraan, di fi wàcc alxuraan, waaye di fi mokkale alxuraan, waaye di dem sax comme nga xam ni salle de classe yaa ngi nii. Ñaan nañ Yàlla ñu dem ba am fi ay diplôme, am fi seen certificat, am fi seen BFEM, am fi seen bac, ba génn dem ci université yi. Loolu lay ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñu ngi gërëmaat ñi fi teewoon ñëpp, di leen santaat. Comme ni ko Oustaz Dame waxee léegi, monsieur le maire teewoon na fi jëmmal jotaay bi, te loolu wax dëgg Yàlla tamit warteefam la, donte jamono bi jot ñàkk na, waaye ginnaaw moom la Yàlla dénk mbir yi, dina rafet lool mu teew ci daara yi, nemmeeku lu fa nekk, taxawaay, maanaam taxawaay yi nga xam ne moom la war a taxawee. Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm ñëpp ñoo xam ne teewoon nañ fi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru ëllëg média.
Audio Jungle.